Xalaat loolu sax kenn du ko ci jam.
Sama xalaat.
Loolu kenn du ko ci jam.
Gis nga.
Man analyse bu njëkk ba leen rek moo ma ci métti woon.
35 fois moo.
35 combats ak it.
Mais c'est ça.
Xanaa Yàlla ñëw, c'est juste. Même bu daanee Yàlla ñëw, mais kii ko man.
Man loolu laa
Waaw, loolu laa àndul quoi. Xam nga loolu.
Non, mais man loolu laa gëm.
Loolu du analyse bu ndaanaan di mën a dégg.
Max.
Man nga ne mooy favori. Lim defagu ko gëw ma ne Siteu pour mu daan daal dina ma bett, yëpp des na ko nangu. Mais boo limee 35, kan moo fi bëre 35 fois? Maanaam même à l'avenir ba muy jeex sax moo doo man loolu la ñuy analyser.
Mais Mais
kuy witi. Wala xam nga lu mu niroo. Ñi toog naan diwéy daan naan ay ñaankat lañu. Nañ gëstu jibi te xam-xam. Xam nga li wér. Diwéy daan du xam-xam. Diwéy daan du xam-xam de.
Diwa man.
Déedéet, diwa man dañuy xam ne yow da ngay dund xam leen. Mais ba li ma bëgg a wax mooy toog naan diwéy daan pour boo amee nit ñi seet si la, nañ gëstu ji am xam-xam. Koo ñaanal li nga ko ñaanal bu ko gisee bu ëllëgee mu indi la keneen, su boobaa ñu rang la. Mais diwéy daan non seulement du xam-xam mais tooñ la. Tooñ gi mooy nit ànd ak i mbokkam nga ne ko da ngay daanu.
Non, Père Max, je suis pas d'accord.
Damay ñëw rek, damay ñëw.
Je suis pas
Non, non, xoola xoola.
Ñaari équipe sax dañuy football.
Non, Non, non,
Équipe moo mën équipe sangam da koy Loolu quand même lu
non, damay ñëw, non, damay non. Soo déggee wax la wuy ma.
Non, père, mais
contre non contre da ngay xaar ba ma pare rek.
la Mais quand même.
Nangul ko xalaatam.
Xaaral ba ma pare rek.
Nangul ko xalaatam rek.
Damay ñëw. Contre ma xam-xam. Lac de Guiers Eumeu Sène, benn mbër bi daa dugg si sëñ Cheikh Ndindi di rakk ci Baye Karim, mu woo ma téléphone.
Sama xarit, sama sëriñ.
Ne ma kii tuus gisuma ci moom ndam, naa xaar ba keneen ki tuus.
Eh, def na ma ko Balla Gaye.
Xaaral rek. Keneen ki tuus.
Def na ma ko Balla Gaye Eumeu Sène.
Waaw.
Def na ma ko Balla Gaye Eumeu Sène, sëñ Cheikh Ndindi.
Keneen ki tuus. Keneen ki tuus mu ne même kii gisuma ci moom ndam, combat bi match nul lay doon. Kooku kum gaañ? Gaañul kenn, kim ko sëqee rek la ko xamu toog.
Balla Gaye Eumeu Sène.
Mais nit ñi seet si la publiquement nga taxaw ne diw mooy daan, mu ànd ak i mbokkam di waat.
Max,
Loolu laa contre ma xam-xam. Buur dama lay wax.
Ñooñu sëriñ si ngay Sëriñ si, waaw.
Non, non, waaw, sëriñ si laay wax. Waaw, ñooñu waaw.
Mais bu dee sëriñ
Waaw, loolu laay wax. Mais ana kii analyser parce que ki ne diw mooy favori bu doon teg ci kooku lay teg comme ni Baye Balla waxee. Mais gëm na ne Siteu war naa mën a am ndam, loolu contre ma ko. Mais ki toog naan diway daan, jël say petaaw, jël say laar.
Ah non.
Nañ gëstu ji.
Max, yow dafa am koy tontu quoi.
Non, ñu may tontu ñu bëri.
Seetkat yi quoi.
Si seet laa wax.
Ñooñu jarul tontu.
Non, boo déggee may wax mooy, soo déggee may wax mooy nañ gëstu ji. Koo ñaanal li nga ñaanal bu ko gisee day ñëw ci yow. Du maa nga kaaw Seex ni da nga ne jaar na fa yow sëñ Cheikh.
Tafa
Eumeu Sène laa lay wax ak Lac de Guiers.
Taxawal ma wax la Max, taxawal ma wax, déglu la Max.
Waaw.
Nag Max sa yaram tàng na.
Waaw, kon doxalal, doxalal, doxalal.
Max sa yaram tàng.
Doxalal, doxalal.
Max, Balla Gaye day bëreeg Eumeu Sène, ma toog ci kaw turbine bi. Booba ñoo Gaston neexoowul. Ma toog ci tribune bi, xam nga rek, xam nga ñu tax ma taxaw ci toog ci kaw tribune bi di seetaan combat bi. Eumeu Sène dugg si, bi mu dugg si ci mu ngi duggee ci loge bi. Ci suuf. Loge Demba Diop ci suuf. Dugg ñëw ba ci ligne bi jaan ci ligne bi. Eumeu Sène gestu xool tribune bi def nii, ma xool Eumeu Sène, Eumeu Sène yànji lool. Ma ni ah, fi may waxee rek sama téléphone sonné. Sëñ Cheikh di ni ma na nga def waaye ma ne ko sëñ bi lu xew? Mu ne ma xam nga li xew, xam nga li xew, xam naa la, xam naa la, saay saay nga, xam nga li xew. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma amay daan. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma xanaa gisoo kanam gi daa yànji lool.
Dégg nga, ah cim ah.
Billahi.
Xam-xam du caaxaan.
Mu ne ma daa yànji lool. Kii day daan.
Wallaay xam-xam du caaxaan.
Man fala pare ci combat bi ndax dafa xam mbir yi, dafa xam mbir yi.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga, dafa xam làmb. Mu wax ma lool, ñu toogaat ba ci yàgg. Mu ne ah daay mu woowaat ma, ma ne ko sëñ bi doo bàyyi ma seen. Mu ne ma kay dama lay wax làmb, ah tuus mi ma seen tuus nee na di. Ma ne ko sëñ bi de xam naa nag maa ngi lay tooñ, maa ngi feeñal plan yi, maa ngi lay tooñ. Mu ne ah tuus mi tuus. Ma ne ko waaw waaw neex na de. Mu ne ah day daan. Bu làmb ci jeexee nga woo ma, dégg nga. Seetaanu ma ko de, seetaanu ma ko, du ma ko seetaan, du ma ko tax a seetaan tuus mu ne ma ne dafa am fu may dem.
Xam nga
Làmb ji dafa jeex. Xaw ma fu mu déggee ni ma toog lu yàgg, fàtte naa sax mu woo ma. Ni ma ah lu ma la waxoon? Ma ne ko li nga ma waxoon kay xamoon naa man parce que man ci sama bopp. Bi Ba ma xool.
Non, du waxantu.
Mais Mais Max.
Mais attention, loolu du affaire. Mën naa am xam-xam la. Mais aussi xam làmb ci la de.
Ci la bokk.
Ah non, man nag Max damay toog ca làmb.
Non, dama ne, non, dama ne
Ni tuus ma xam ne kii day daan.
Kii moom mii sax da koy arrivé.
Non, dama ne Non, man léeg-léeg ma gént léeg-léeg, mais du bëri sax nag.
Ah, yow xam nga loolu. Te yow keroog bi muy daan Keroog bi bàyyi Maam Balla ba muy daan Siteu.
Léeg-léeg ma indi mbër xam ne day daanu. Waaw, du ma la bëgg a jege sax nag. Du ma la bëgg a jege.
Yow Maam Balla ba muy daan Siteu. Ñi xam làmb te toog ci géew bi yëpp xam na ni Siteu day daan.
Combat bi ma gën a métti sax, Zos la ak Tidiane Faye.
Waaw.
Ma gént ñu dox ba ci benn àll. Te àll bi leer, lamp yi tàkk. Ba mu yàgg rek mel ni courant yi dafa coupé, ñu ne ci lëndëm rek, ñu noonu fajar ma yeewu. Ma ne ah.
Baaxul.
Lii ma gis.
Mais Baye, il faut ñu revenir
Maa ngi ne sax naa tëddaat pour gisaat leneen.
Waaw.
Mais loolu ay jamono, léegi moom gisatuma dara.
Ah non, yàgg.
Léegi gisatuma.
Non, oui ma.
Loolu ay jamono la.
Oui ma, Max.
Léegi gisatuma dara.
Max, xam nga dafa am benn affaire.
Man dama ne Tapha Tine tey indiwul dara.
Max.
Indi non, boo yàggee ci làmb.
Boo ko xoolee tey Tapha Tine daan woon touché noonu.
Mais tous mooy bëre.
Waaw, ndaanaa ni boo dugg see ñu ne diwee daan.
Mais tous mooy làmb.
Max, man dama d'accord ci débat bi nu mu équilibré. Baye Balla, position c'est clair.
Waaw.
La position de Bour aussi c'est clair.
Nangu naa ko.
Mais xam nga As Bécaye mii moo atte affaire bi. Xam nga lu tax mu atte ko? Mooy làmb da nga koy xam.
Waaw, làmb da nga koy xam de.
Waaw.
Xam bi nag du da ngay am sa xam-xamu bopp rek ñëw di ko wax, déedéet. Ay fee la.
Aha, dafa am yooyu feeñ.
Xam nga tey da ngay xam Siteu telle année la dugg ci làmb ji. Fii la jaar, fii la jaar, lii la am ci victoire, lii la am ci défaite. Nii lay bëree, lii mooy force am, lii mooy faiblesse am. Nga xam Modou Lo, lii mooy force am, lii mooy faiblesse am, fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar. Objectivement nag nga construire yow sa pronostic. Comprendre? Moo tax ngay dégg tey.
Allo.
Kii di la wax ni lii la, kii di la wax len la, mais luy xew le 17 rek lay leer.
Loolu dëgg la, mais xam nga.
Beneen bi Beneen bi nag pour ñëw.
Et yow mii di ma woo.
Pour ñëw.
Dama la bu ma la woowee da ngay dugg ci biir émission bi de.
Pour ñëw.
Waaw.
Pour ñëw nag maintenant.
Ndax
Ci analyse wu maanaam Siteu. Siteu keroog.
E laxaat woo na ma, baal ma laat, gisuma woon sa appel. Xam naa dina yaakaar ne sax dama ko boycotté, moom noonu la mel moom laat.
Ci
Allo Eumeu Sène.
Waaw.
Ci lu buur wax.
Ah.
Waaw.
Ci lu buur wax.
Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu. Yow kay yaa dugg ci suñu émission, yaa ngi
Bécaye da nga waar. Émission bi neex na, maa ngi leen di seetaan.
Yaa ngi dégg nga li nu wax ci yow yëpp, dégg nga ko, mais dama lay laaj. Jarul ree, reetaan la fi nar a nekkee.
Combat Tapha Tine Balla Gaye, am na lu mu la waxoon de ci station ba ngay jëlee essence.
Ah, te suba ga la du ci jour bi la, non?
Ci jour bi la, waa ji day suba yi yow ba wax lu leer.
Waaw, dëgg dëgg neexul ba neexul, loolu la demee. Keroog moo ma jëndal essence ni ma ah, combat bi jeex na, Balla Gaye day daan. Man ah, yow mii loo may wax Eumeu Sène, yow loo xam ci làmb ji, Eumeu kañ nga doon marabu? Mu ne ma non, Balla Gaye day daan Tapha Tine. Waaw, moo tax bi nit ñi di wax ay da koo jàpp ak da koo nangam ak nangam, ma xalaat ni xalaatu mbër la ma Eumeu Sène wax. Mais loolu lan la, naka nga ko xamee woon? Mais bu fi reeta wax ma no, lu taxoon nga xam loolu?
Non, garaaw garaaw, bàyyi noonu.
Ci préparation yi la wala ci lan la?
Non, dama lu ma kii la rek quoi, lu ma gis la rek.
Day am.
Waaye mbër dinay gis même combat.
Du loolu, c'est-à-dire.
Waa si bëri Bëri champion yëpp.
xaaral mu pare. Ah.
Non, si da nga koy xam.
Bëri naa ak ñoom ñaar ñëpp ah.
Waaw, da ngaa bëreeg ñoom ñaar moo tax nga xam ko, wala yow da ngay mbër day gis des fois ci combat am, ci làmbam?
Waaw, loolu rek quoi, toujours su la nekkul lu ñu bëree, lu ma bëree ak ñoom ñaar ñëpp nekkul loolu, mais damaa tëdd guddi ma gis combat bi.
Yow di ngay gis sa combat?
Si, ba ne samay combat yi bu dem nga wax suma gars yi, dama leen nuy làmb ji demee balaa ñu dem làmb ji yëpp, dama leen di wax ni làmb ji yëpp di demee.
Est-ce que mës nga gis sa défaite?
Si, bu baax a baax.
Comme ban combat?
Sama combat ak Modou bi.
Bu mujj bi.
Mooy perte couronne bi, mooy perte couronne bi, waaw.
Waaw.
Contre Modou Lo.
Gis naa ko deux fois.
Guddi?
Waaw, guddi avant combat bi gis naa ni moom su ma bëree moom mën naa ñàkk sama couronne, mais nekkul woon lu ma gëm parce que pour man gént kese la. Mais bañ demee tamit aussi ba combat bi des 4 jours si jeudi bi, gisaat naa combat bi, xam naa damay ñàkk combat bi. Boobu moom leer na nañ parce que gént bi yow mi sax gis naa li ci.
Man mii?
Waaw, damaa gént di bëreeg rek Reug mbër laa dem gént yi ci ko woon benn technique, Reug Reug dóor ma ma daanu.
I.
Ma jug ne Bécaye, xam nga ni kii dama ko dem woon di kaf ak moom, mu dóor ma ma daanu nii.
Waaye
Nga woon ma ginnaaw, géwél yi woon ma ginnaaw ñuy dem, ma gis géwél yi nga woon ma tontu boobu quoi, da nga woon ginnaaw rek dem, ma gis géwél yi tamit woon ma ginnaaw di dem quoi.
Oh.
Voilà, loolu laa gisee sama combat
Waa ñaawoo ci woon njort ci ñun.
Déedéet, déedéet.
Géwél yi, xoolal say mbokk, te géwél yi say mbokk kat ñooy say mbokk.
Déedéet, déedéet, dama xam ne.
Gént moo garaaw.
Diggante Siteu Modou Lo, lu mu ci gis?
Waaw, noonu la. Man Modou toog nañ, mu ne ma nu ma la daanee yëpp Yàlla daf ma ko woon.
Moom ci boppam, moom Modou.
Waaw, Modou, waaw, toog nañ nii waxtaan, mu ne ma sa combat, sama combat beeg yow nu muy demee A ou Z yëpp dama ko gis nii ci gént.
Day am.
Kon
Mais fekk na man gis naa ko bu yàgg, waaw.
Mais Siteu Modou, yow kaay, dama laa xam, yow xam nga ne xam naa la.
Bécaye, garaaw, bàyyi ci bàyyi noonu.
Mais Siteu Modou, non, Siteu Modou, Siteu Modou, Siteu Modou.
yaa ko dañ dëkk
Ñaari mbër yi ku ci nekk techniquement
Siteu Modou Ma ne Siteu Modou Ah.
Waaw, Non, combat bu neex nag. Non, combat buy neex la nag.
Dina neex.
Waaw, dina neex trop kay, combat bi vraiment combat bu neex la.
Amagoo combat de yow?
Non, amaguma combat.
Am na booy xaar de.
Est-ce que xaaru Simba?
Non, man moom fu mu toll nii, xam nga ku ñëw baax na.
Mais ama kontaan nga woote.
Waaw, bu gaay Bu gaay yi déggoo gaay rek ñu awul problème.
Mais Siteu na yow, gars yi nag nee nañu da ngaa war a jël Aliou Seye.
Aliou Seye 2, loolay combat bi.
Nga bañ am Aliou Seye lan la?
Non, ma seen bañu Alioune Seye de.
Ah.
Non, bu ñu waxtaanee ba dégg suma stop rek, waaw, bañu ma Alioune Seye moom, sérieusement.
Ama kontaan naa.
Waaw, yow ñoo far, ñoo far fi la paix.
Nuyul ma sama Nuyul ma sama doom, nuyul ma ko.
Jaajëf Aïcha. Waaw, dina ko dégg incha Allah.
Nuyul ma la njàng mon ami.
Waaw, dina ko dégg incha Allah, ñoo tax ñuy seetaan incha Allah.
Voilà, merci, merci.
Aïcha, merci, ok.
Voilà, et Balla Gaye, yow tamit wooteel ñu xool loo wax ci combat bi.
Kan Simba.
Ma sama dajeek moom samedi. Combat bi dimanche la, Balla Gaye Tapha Tine. Ma dañoom ci station bi nekk ci péage bi. Ma gaare di jël essence. Ndekete ëmma nekk ci beneen oto bi. Ëmman gisuma ëmma. Ma jekki-jekki rek ma gis ko mu wàcc ak kilotam ak ma ne ko: "Yow foo jëm?" Ma ne ko: "Voilà, pompis kii mooy fay, dégg nga." Mu ne d'accord. Waa dama père, loo wax ci combat bi? Ma ne ko: "Ah, man xam nga ni man xaw ma dara ci làmb, waaye xam naa ni Tapha Tine de ni mu toll war naa mën a am dara de xanaa." Mu ne ma moom Balla Gaye da koy daan de. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma da koy daan. Man xaw ma daf bopp ma ne ay ëmb dafa bëgg ñu joxaat ko Balla Gaye. Loolu laa gisee, ah, noonu laa ko tooñee ko. Ma ne yow da nga bëgg rek ñu jox la ba. Mu ne ma Balla Gaye da koy daan. Foofu daal laal mën a yem. Demaat dugg ci oto bi, fay essence bi, dem yoonam. Xam nga li mu wax nii rek mooy mbër day gis. Mbër day gis.
Xam nga Bu naa
Rek Asbegay, man de man de c'est vrai, weddiwuma ay gis yooyu.
Waaw.
Mais gis nga fu lamb tollu léegi. Ba kii di ko wax sànq naan Siteu am na fu mu yegg fu mu nekk nii. C'est-à-dire cercle boobu ku fa dugg au niveau nga nekk. Haute compétition ngay def. Mooy lu buur di wax naan.
Waaw.
Modou Lo da nga koy fekk mu pare.
Ah non, Analyse bi buur def ci Modou Lo, c'est la réalité.
Oui.
Ah, Modou mbër la woon, mais Modou léegi athlète la.
Voilà.
Sportif la, il faut reconnaître ça. Léegi nag moo tax Siteu ni mes tamit, attention.
Non,
li tax Siteu ni mes.
Xam nga
Voilà, Non, Xam nga man damay revenir ci benn affaire.
Siteu de. Siteu xam na li muy ki muy dajale.
Gis nga Max mi tey dafa ñëw pour affaire divertir ñu.
Damay gësam rek, ku dama xam fi nga toll.
déglu rek. Waa, xaaral rek.
Damay yéen ñëpp laay gësam.
Waaw, dafa la dañu bëgg divertir, mais dama lay wax benn affaire.
Ñu gësëm. Li ma ciy jëriñ ma taataan yóbbu.
Waaw.
Li ma jëriñul ma teg ko fële.
Voilà, léegi c'est-à-dire dafa am, man dama ko déglu encore. Mu ne Siteu dese na ay contact.
Pape, préparel ma Boy Niang ak Reug Reug.
Dese na ay contact. Donc
Lu ci ne par étape la.
Contact yooyu lu tax actuellement nii, maanaam Siteu à quelques presque un mois, ñu naan dese na ay contact.
Un mois 15 jours, un mois 20 jours.
Man.
Non, mi ngi doon contact. Li des mooy.
Dese na contact.
Waaw, non.
Wax ci benn scène.
Waaw.
Waaw, mu ngi doon contact.
Ba ci côté esprit partenaire.
Dama ne li Siteu di def lépp du ma ko wax ci émission.
Waaw, non seulement xam nga.
Xaaral ma ñëw rek.
Xam nga.
Xaaral ma ñëw rek.
Kii dafa wax benn affaire. Nga jël taxañ. Mooy camp d'entraînement boobu.
Taxañu ma ko de.
Gis nga camp d'entraînement boobu.
Dama ne. Kii dafa àddu, ma xam fa mu jëm.
Waaw, allez-y.
Poids boobu nga gis bi Siteu andi woon.
Du ko indi làmb ja moom, c'est sûr.
Déglu Modou.
Loolu d'accord nañu.
Face à face mujj, poids la indi bu wuuteeg ba mu indi woon ci premier face to face. Da ngay xool musculation nga xam ne Modou dafa jël poids.
Dafa jël poids wala dafa am doole?
Moom Non, non, dafa am doole poids maanaam.
Dafa jël masse. Dafa jël masse.
Déedéet, non, non, Attention.
Xam nga li may bañ? Non, xam nga lan laay bañ?
Il faut mu leer.
Non, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Prise de masse ak prise de muscle
Lu mu jël Waaw, mooy masse musculaire.
Xam nga lu may bañ?
Ngay xool
Non, xam nga looy bañ?
Non, mooy masse
Masse ak muscle.
Xam nga looy bañ? La mu jël entraînement yu métti, moom toujours day entraîné, toujours prêt. Mais dama ne Siteu lim jël doo jël mu ci feeñ ci ay organam. Xale la buy màgg, am lu mu gis, mën a bëre ba mu jéggi dayo.
Max.
Mën a bëre. Nanguwuma mbër mu dàq bëre Siteu ci làmb ci.
Xale la buy màgg.
Mais c'est tout à fait normal.
Le
Mais nag Siteu mën naa
Père Max, loolu noonu.
Non, non,
Non, non, Père Max, mais loolu mënoo ko C'est normal.
Le 17 la ñuy wax, le 17.
Non, dama ne nanguwuma.
C'est-à-dire soo wax xale day màgg, day mel ni da ngay conjuguer
Ah ouais.
Non.
Mais le 17 la ñuy wax. Fii ak le 17.
Waa xaaral ma xoola sportif.
Ban préparation?
Xoola sportif bi dañoo bëri te bokkuñu.
Ok.
Am na ci ñoo xamante ne nii foog ñu am contact bu yàgg pour seen coffre doog a ñëw.
Jël ñu joxal ñu kaayu Siteu rek.
Waaw, ma Siteu bu ñëwee di entraîner di contact, mën na takk ngemb 5 heures ba timis, comme pare jël keneen. Moom de nature dafa am coffre bëre.
Très bien.
Moo tax bu daan ñëw di jéem a résumé ay combat am, daf ñuy naqari. Dañ ko naan mbooloo mi wala lan la, jëlal sa temps, yow doo sonn ci bëre.
Yaa ngi feeñal stratégie bi.
Waaw, non, waaw, danaa non, non, du ma wax lépp.
Eh,
déedéet, non, non,
déglu ma, du ma wax lépp.
Babacar, Babacar, Stratégie ba ñu tegoon contre Lac de Guiers la ñuy waaj, bu coolee ñu fatt
Non, stratégie bi.
Yow da ngaa far ñibbi nga yow.
Bu coolee ñu fatt fépp.
Yow bu matee ñibbi géej.
Mooy Siteu.
Moom ñëpp lañ ko fi mu ne.
Mooy Siteu.
Xam nga
Faru la.
Non, garaawul.
Xam naa ko.
Garaawul, garaawul, Père Bécaye. Mais dama ne Père Max dafa yoole liñ bëgg a bëree.
Bécaye daa far. Yow làmb ngay wax.
Mooy Siteu bu ñëwee sax ci làmb di abrégé combat dañ koy mere.
Babacar làmb lay wax. Kii làmb lay wax. Kii nag dafa nekkal Siteu, moom mu nekkal fi Modou.
Ambassadeur Parcelles la.
Yéen ñett ñi.
Ba tey d'accord.
Yéen ñett ñi. Ku ne làmb ngay wax.
H Bécaye.
Mais moom mii nii.
Damay leeral.
Nekkal Modou, man ma nekkal Siteu.
Non, damay leeral. Damay leeral ma ci communication Père Max laa këf.
Ginnaaw raay ngay wax.
Non, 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 non.
Non, ci làmb lay wax, ci làmb lay wax.
Non, man Man Pikine laa dëkk.
Buur, waxal ak kii.
Te bu may wax ci mbëru Pikine, da ngay yaakaar ne sax dama leen a ko.
Non, ci analyse bi.
Man damay analyser.
Ci analyse bi laay wax, yow làmb ngay wax.
Waa Pikine.
Ah, lu tax?
Non, contre waa Pikine. Yow làmb ngay wax, contre waa Pikine.
Waay contre.
Mais ah, li ma bëgg a wax Père Max mooy keroog ci face to face bu mujj bi.
Waaw.
Bi Siteu def ak Modou Lo.
Modou, waaw.
Mais ñoom ñaar boo leen xoolee da ngay xam ni pour dire vrai rek.
Dañu bëgg bëre.
Modou Lo moo gën a pare.
Non, loolu nga foog.
Physiquement.
Loolu nga foog.
Non, ci.
Ke muscle court la, muscle yi du ñu benn.
Non, Modou Lo.
Bu defee musculation moom la muscle am di gën a génn.
Non, doole ji.
Yow xam nga li ma
Non, doole ji Modou Lo yor keroog.
C'est vrai.
Non, xaaral.
Du benn, yow foo loolu yaa koy gën a maîtriser.
Père Max, Père Max. Il faut nga nangu loolu. Gis nga Modou boo ko bëggee
Cey Modou Lo.
Mais dama ne série yi ñu koy defloo ci suuf si ak ci géej gi mu di ko def.
boo ko bëggee daan, il faut nga nekk un vrai athlète. Mais yow yaakaar naa ni.
Pare na.
Mais Père Max.
Beneen bi, ah, beneen ma ñëw sax ci
Mais Père Max.
Ci kaw.
Père Max, may ma lii ma lay laaj.
Bécaye, li doon andi coow. Li doon andi coow, xaaral ma ci loolu andi coow.
Mais état boobu, Père Max.
Signature bi passé, li doon andi coow, maa ngi ñëw kat.
Mais état boobu wuy ma.
Voilà.
Non, defal ndànk rek Père Max, wuy ma fii, loolu du bëgguma mu rëcc.
Li doon andi coow, waaw.
État boobu Siteu indi. Yow yaakaar naa ne état boobu du moom ngay indi le 24 novembre.
Non, déggoo li ma la wax.
Ah, déggoo mën a dese na contact. Ça veut dire que ni état bi dina ko amélioré.
Un mois 15 jours.
Pare na.
Siteu de ku suuf ku ne Siteu mën na laa daan.
Bu doon suba pare na.
Mbër buy bouger.
Te bi laay xale boo mën a bëre.
Mbër buy bouger.
Daf ko man.
Siteu mën na laa
Maanaam bëre ci yaram wi la ne.
Man nangu Man nangu naa loolu.
Waxuma la ay waxu caaxaan. Mën a bëre lool.
Laay wax de. Man.
Léegi Bécaye.
Man moos.
Bécaye, coow li nga doon dégg.
Combat bi du foofu de.
Xam nga buñ ko continué woon ba Siteu signature ba amul, ah, kii la faute kun koy jiiñ? Ñëw na yor saafara, ñu ne ko saafara du dugg. Bugguñu nga salir Plateau bi, bugguñu nga xëppee gàllaaj, sotteekul mu sotteeku ci biiti ba mu des benn butéelu ndox, mu ne day naan, ñu ne butéel bi du dugg.
plateau bi. Ci biir face to face.
Loolu andi coow li.
Loolu moom c'est pas normal.
Ma ne leen day dugg. Ndënd yaa ngi toog, dañuy duma ndënd yi nga sàllal ñu ko bàkku, da ngay wax ba sonn, ndox mu ma naan ñu ne du fi dugg. Te tey bu fa jaaroon ñu ne moo yàq face à face bi, mooy cooy li nga coow li nga gis ci réseaux sociaux yi keroog, noonu la demee. Mais ginnaaw ba premier vice président man fa woon.
Ma laaj.
Ma dugg wax ak moom, ma wax ak Maysa Ndiaye ne ko ndox lañu dugg, ñu ne Modou bi muy dugg yorul ndox, mais Modou ay xaritam jaare lañ ci beneen porte ba jox ko ndox, moom mi ngi ko tiimoon di naan.
Gis nga
Léegi xoolal bu fa signature ba jaar woon yàqu. Ak booy ni ñu amee coow. dañ naan ñoom la.
Ñu jiñ ko Ñu jiñ ko Siteu.
Waaw, loolu dama ciy indi tuuti leeral rek.
Ndaak.
Mais ndokk ba ñu waxee compréhension am, ñu nangu.
Yow da nga am xel ñaar ci li jàmbaar tëgg combat bi.
No, awma ci xel yaar, xam naa ne ñoom ñi ngi ci yoon wi. Am na ñu fi def at yu ëpp yi ñuy def te réussir uñ événement yi réussir ñoom.
Waaw.
Am nañ yéene bi te dañuy dem ba sës.
Staff nag da ngay gën a yaatal rek ndax xel du doy. Bul ne rek ñi ma am rek doy na. Boo gisee buur mu mën naa andil dara, kii mën laa andil dara, Babacar mën laa andil dara, demal nga sës leen, bu ko defee nga gën a yaatal structure bi. Yaatal ko pour di gën a mën a réussir événement yi, yàqul dara. Bul nangu rek nga ne ñii fi ne rek doy na.
Max,
Baye Balla, combat yi jot ba ay xel Babacar yàgg nañu ci Siteu ak kii.
Non.
Il faut ñu ñëw Boy Niang Reug Reug.
Benn kii rek.
Damaa bëggoon Préparer ma les combats yi jot a taxaw si kii.
bu mujj bi rek. Asbegaay moom dama koy laaj. Siteu Modou Lo. Bëre bi bëre kaw lay doon wala bëre suuf lay doon?
Ci biir bëre.
Bëre kaw, bëre suuf, wala est-ce que dañ koy gérer?
Defal ndànk rek.
Njàmbaas ci loolu, est-ce que dañ koy gérer?
Man damay ban sama dama koy tënk.
Da
Bu bëree suuf de, gis naa kun këf tànkam.
Bëre ci kaw wala bëre ci suuf.
Buñ bëree ci suuf man naa arrangé Modou, buñ bëree ci kaw ma arrangé Siteu. Kon ku ci ne da ngay seet li la arrangé rek nga def ko.
Suñu bëree ci kaw
Man ngay wax ak de.
Yaa ngi njuy affaire yi.
Man ngay wax, Max ngay waxal de.
Non, mu ngi Réponse am yëpp.
Max ngay waxal de.
À sens contraire.
Man mun naa assurer ni fii c'est des réponses sens Lu leer laa la wax.
Mais kuñ xam fa nga jëm da ngay yegg. Ah non, fa nga jëm doo yegg.
Yaayu.
Lamb la, lamb la.
Baye Balla, Yan combat ñoo fi taxaw à part Siteu ak Modou Lo?
Lamb la quoi.
Mooy ci combat bi nu bëgg a jëm ni le 1er janvier, Boy Niang ak Reug Reug.
Waaw.
Incha Allah combat boobu spécial bi ama neex moo ko war a bëri ak Caatu Daouda Fall, incha Allah. Mais nag ci biir combat yooyu ci la claf bi di am nag.
Claf bi.
Claf bi le 1er janvier incha Allah. Boobu poule A bi, bébé guy gi moo ci bëre, bébé guy gi ci la bokk, Petit Niang ci la bokk, ñàkk jariñ ci la bokk, Tmax. Ñoom ñeent ñooñu ci poule A bi la ñu.
Ñoom poule A lañ bokk.
Poule A, mais boo ñëwee ci poule B bi di nga fa fekk say jàmbaar Iboobu Kër Mbay Fall. Iboobu Kër Mbay Fall ak bébé Talla ak Ambroise. Mooy xale bi dëkk Pikine, ñooñu ñoo bokk ci poule B bi. Mais ci Kri Thiacho aussi dina ci bëri.
Ci Kër Thiacho.
Waaw, ci Le premier incha Allah.
le premier.
Waaw, ak Ada Fass numéro 2. Waaw, mu nekk
Le 24 novembre waxoon nga sànq ñi ko war a bëri.
Le 24 novembre ñëwoon naa ci.
Ñëwoon naa ci. À part loolu am Alburax.
Le 24 mai. Si, Alburax day ñëw, Alburax day ñëw ci diggante Ama Baldé ak Franc. Incha Allah loolu.
Ama Baldé Franc.
Ama Baldé Franc.
Alburax la.
Alburax ñoom ñoo ko indi.
Waaw.
Ah.
Bële ban la?
Mais bu ñëwee tamit balaa may ñëw ci Ama Baldé Franc.
combat bi Alburax moo nekk nii Ama Baldé Franc.
damay ñëw ci Ama Baldé Franc, Liss Ndiago, Lac Rose, Caatu Yaraax, Mama Lamine,
Mama
Mama Lamine.
Nandi Fall ak Ñang Baalo.
Ñaa bu ndaw ñaa wala.
Ñang Baalo, Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Baalo Parcelles.
Ñang Baalo.
Mbacke
Ñang Baalo mooy booy bi mujjee bëreek Mathia Pereira. Ah, Sokh bu ndaw aussi dina ci bëre.
Ak Mbacke Faye.
Ak Mbacke Faye. Ah, Zarko ak Gris Bordeaux tamit, ah, loolu.
Loolu le 12 janvier la.
12 janvier.
Diène fils de Balla.
Ah, Zarko.
Diène Kaïré fils de Balla.
Pokola Talfa.
Zarko Gris Diène Kaïré, non, Zarko, Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, Diène Kaïré. Waaw.
Diène Kaïré ak fils de Balla.
Fils de Balla.
Pokola ak Talfa.
Ah, fils de Balla léegi nangu naa jël jën naa.
Non, fils de
jël na Diène.
Ah, mais boobu c'est bon ah.
Ah, Pokola ak Talfa. Combat bi nag bokk na ci combat yi ëpp coow ci saison bi.
Talfa.
Talfa ak
Pokola, c'est le fils de Jules Baldé là.
Jules Baldé, waaw.
Waaw, doomu Kumba Balde.
Talfa mooy Talfa mooy gamer bi.
Talfa, c'est le gamer.
Siteu bu Ngor dina bëre ak Tafa Mbër.
Siteu bu ndaw ay mais yow
Mais Alburax combat yi doy waar, non, journée yi doy journée bu doy waar moo nekk nii.
Ibou Afia
Ibou Afia ak armée bu benn barak
Mathia Pereira.